Champion ngeen jàkkaar lool, Khadim Ndiaye. Bamba, nuyu naa la.
Fay naa la.
Tey nga indi sa mbër Badou Fall. Gis nga li mu bëree.
Waaw.
Yàlla dogal na.
Waaw, Yàlla mooy dogal. Entraîné na, préparé na ko. Lamb nag nii la, il faut que am ku daanu, am ku daan. Comme nag ñun la Yàlla jox tey ñu am defet, ñu ngi koy encouragé, di féliciter adversaire am, di xam ne xale la, tolloogul fu muy amee bay ñàkk. Mais ñu ngi ñaan Yàlla boo amatee combat Yàlla may ko ndam. Mais xale la, mi ngi doog a dugg ci lamb quoi, lii du dara quoi.
Est-ce que xamoon na dayo combat bi muy bëre?
Ah.
Est-ce que xamoon na dayo combat bi muy bëre?
Waaw, xamoon na ko. Moo tax man mii ma ñëw, malgré que wéeru ma sax, dama feebar, mais loolu tax ma ñëw, xam nga. Mais comme fexe nañ ba mu génn ci nii rek, sant Yàlla la quoi. Lamb nag nii la, da ngay lamb daj, léeg-léeg nga lamb doo daj. Tey nag Yàlla àndul ak ñun, mais ñu ngi ñaan beneen yoon Yàlla ànd ak ñun.
Nga amaat Liiru Jaan, noo koy préparé?
Non, day wuute nag quoi.
Day wuute.
Day wuute, waaw.
Lu tax nga wax loolu?
Ndax bu dul dara, man professionnel laa, am na lu ma xam ci lamb lu bëri. Xam naa lamb ju gaaw, xam naa lamb ju yéex. Mais Liiru, sama lamb du def ak moom 2 minutes. Maa moom duñ def 2 minutes.
Dama koo jël, mu ne ma boye boo lu mën na ko préparé.
Dégg li ma nga États-Unis, mais duñ def 2 minutes maa moom.
Déedéet, waaye ak ni muy waaje combat.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, duñ def 2 minutes.
Xeex wala bëre?
Maa ko ëpp doole, maa ko mën, maa ko gën a ñeme. Li ma sañ-sañu.
Liiru pare na de.
Dégg li ma la dem na États-Unis, lu ne mi ngi koy wax. Mais bi yoon boo ko jàppee, wuro ba dina dem këng waxe man dem dem taali. Man maa la wax li.
Ndax Yàlla seen diggante leer bi yoon.
Bi yoon bi la may bàyyee, fi la may jàppee. Bi yoon fi la may jàppee, fi la may bàyyee. Ndax Balla laa ci doon rus. Waaw, Balla rek laa ci doon rus, ndax sama rakk la, sama xarit. Mais fi ne rusutuma kenn. Dóor ba mu tëdd rek wala mu abal ma làmb. Merci.
Nee na bii yoon dóor ba mu tëdd wala ñu ambulance jël si ko. Loolu la Khadim Ndiaye wax diggam ak Liiru Jaan. Lambi Assane Ndiaye la, mbokk yi, moo tax tey mu mel nii.